إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ñu del siwaat incha Allah ak suñu téere Idaahu Dilalati nazmu muqaddimati risala libni Abi Zeydin al Qayrawaani rahimahullah. Fas yéene dikk incha Allah ci suñu bind juróom-ñaareel. Ci bind bi jàll ñu nekkoon ci faslu boo xam ni des cay leeral lu jëm ci arrububiya, muy nekk borom bi subhaanahu wa taala, nekk ki bind lépp, moom lépp, yore mbir yëpp di ko doxal. Muy benn wàll ci ñetti wàll yi nga xam ni tuddoon nañ ko ci njëlbeenu téere bi, xam le ni muqaddimatu risaala làmboo na ko, muy lu jëm ci al uluhiya, naka noonu al asmaa wa sifaat lillahi subhaanahu wa taala. Kon beneen wàll bi di al rububiya. Al uluhiya niñ ko xamee te leeraloon ko ci li jiitu, mooy yeeye gi borom bi subhaanahu wa taala yeeye ñu jaamu koom kenn, bañ ko bokkaale lenn wala kenn. Waaye tamit saxalal ko li mu saxalal boppam cib téeréem wala lamañ ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam ci ay tur ak i melokaan, ci na mu yeye ci moom, bañ ko ca yamale kenn wala lenn, maanaam ñu wéetal ko ca. Li ci topp kon di ar-rububiya, muy làmboo wéetoo gu borom bi subhaanahu wa taala wéetoo bind gi, di ki nga xam ne moo bind lépp, allahu xaaliqu kulli shay. Wéetoo gu mu wéetoo moom lépp, lahu mulku samawati wal ardi qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi. Wéetoo gu mu wéetoo moom lépp, waaye wéetoo gu mu wéetoo mbir it di ko doxalal boppam, di ki nga xam ni huwa al mudabbir yudabbiru al amra min as-sama, ki nga xam ni lépp lu dal moo ko dalal, lépp lu yëngu moo ko yëngal. Loolu kon bokk ci ar-rububiyya. Waaye ñu leeraloon ci bind bi romb ci wàll yooyu li nga xamoon al qadar. Comme niñ ko xamee, lii de ar-rububiyya dafa làmboo al qadar wa shar, ndax al qadar wa shar dafa làmboo al amru wa nahyi, al amru al kawni wa nahyu al kawni, wal amru shar'i wa nahyu shar'i. Kon la benn wàll bu njëkk bi moom lañ leeraloon, muy al qadar. Ñu leeraloon li nga xam ne mooy ay maratibam di ñeenti martaba, muy al ilmu wal kitaabatu wal mashiatu wal xalq, ñu koy wax al ijaad aw takwin. Mooy xam gu borom bi subhaanahu wa taala xamoon mbir yi ca asal, maanaa xam-xam boo xam ne dalewut fenn, nekkul loo xam dañ naan jiitu woon na xamu ko woon, waaye mu nekkit abadi, di loo xam ne yemut fenn, du xam-xam boo xam ne bis dana ñëw mu fàtte ko. Wax na ni ci xikaayatan an Muusa bi mu tontu Firawna, qaala ilmuha inda rabbi fi kitaabin laa yadillu rabbi wala yansa, bi ko Firawna ni ko fama bal xurunil ula. Kon borom bi subhaanahu wa taala waxuma la réer, waaye fàtte sax du ko def. Kon xam-xam la boo xam ne bu pekk lépp la mu wax ni wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma, Yàlla peeg na lépp ci xam-xamam, wax ni innahu bi kulli shay'in alim, moom kat lépp la xam. Kon loolu dafa bokk ci maratibul qadar.
Bokk na ci it bind goo xam ni bindoon na ko loolu mu xamoon te naroon ko bind, moo xam mu nekk ay jëmm wala mu nekk ay jëf. Loolu borom bi subhaanahu wa taala bind na ko njëkk muy bind asamaan ak suuf ci 50,000 at. Kon loolu lépp bokk ci maratibul qadar. Mu bokk ci it almachia, mooy lépp luy xew di am ci coobareem lay amee, lépp lu amul timit ci ñàkk koo soob moo tax nekkut. Ma shaa allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun, lu ko soob day nekk, lu ko soobu du nekk. Wax na ne wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin, du leen soob lu may la soob borom bi nga xam mooy seen borom, di leen mooy ki leen bind, lu ngeen man moo leen ko mënal. Kon seen coobare dafay topp coobareem, seen kàttanam dafay topp kàttanam, mooy ki leen kàttanal. Waaye lépp lu amit mooy ki ko bind. Kon wax ni allahu xaaliq kulli shay, mooy ki bind lépp. Wax ni wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, moo leen bind, bind seeni jëf. Loolu sax ñu cay déggee ni kon dafay yàq waxu ñi nga xam ni mooy alqadariya, ñi nga xam dañoo dàq alqadar ci boppam, waaye wax ni jaam ñi seeni jëf seen mbind la, du mbindum Yàlla. Maanaam lii dafa nekk nas ci leeral loolu, wane ni kon jaam ñi li ñuy jëf mbindeefu Yàlla la, donte seen jëf la xaqiqatan, ndax loolu Yàlla wa ma taamaluun muy wane ni kon seeni jëf la, waaye nag Yàlla moo ko bind. Kon ak woroo amul ci mu bind ko ba noppi mu nekk jëfi keneen. Kon alqadariya ñoom dañoo dàq melokaan yooyu, am ñi ci ñu dàq yépp, waaye kon ñi ko ñenn ci borom xam yi waxee, ñi nga xam ne ñooy weddi ñaari martaba yu njëkk yi ñu néew lañ fi mu toll. Maanaam nag am na ñu ko doon weddi bu njëkk kon, te mooy wax ni al amru unuf, mbir yi maanaam dafay xew rek borom bi xam ko, waaye nekkul loo xam ne daf ko doon xam lu jiitu, xamoon na ko lu jiitu. Maanaam wane ni kon dara balaa koy xam dafa fekk mu am ba noppi, maanaam du xam loo xam ne dikkagut, wane it ni kon bindu ko. Waaye ñi nga xam ne ñooñu mujj ñoom dàq ba ci li nga xam ne almachia, maanaam ba léegi daal kon am na ñoo xam dañuy dàq loolu, mooy almachia wal xalq, di wane ni jaam ñi li ñuy jëf coobeeru borom bi subhanahu wa taala ajuwu ci, mu soob ko dañ koy def, mu ñàkk ko soob dañ koy def. Maanaam te ñoom dañoo jàpp ni la koy soob mooy lu baax, waaye lu baaxut te nit ñi di ko def nekkul lu ko soob. Ndax dañoo jàpp ni min laazimil machia al mahabba, su ko sooboon, maanaam dañoo jàpp ni daal lépp lu ko soob rek lu mu bëgg la. Kon mooy yeeg bakkaar yi yooyu soobu ko munu ko tee def ña nga xam ne ñoom ñoo koy def. Kon nga xam ne jàpp nañu sax ñiy def lu baax it seen jëf jooju donte moom lu mu bëgg la, maanaam lu ko soob, waaye dañu jàpp ni soob googu moom mooy mahabba rek, lu mu bëgg la, waaye tekkiwu ni sax maanaam dafay am ci coobareem. Maanaam dañu jàpp ni kay def lu baax coobare boppam la ko defee, mbindam la du mbindum Yàlla, jëfam la mbindam la du mbindum Yàlla. Kay defu safaan tamit noona. Loolu di loo xam ni lu wuuteeg alxuraan la, wuuteeg sunna, comme niñ ko waxee ci aay boobu, wallahu xalaqakum wa ta'malun, nga xam ne nas la ci saxal ni Yàlla moo bind jëf yi, waaye moo bind jëmm yi, waaye moo bind jëf yi tamit, donte jëf yi moom jëf yi ña ko jëf la xaqiqatan, ndax loolu la Yàlla saxal, wa ma taamaluun wax, loolu la wax. Naka noonu machia wax na ni wa ma tashaun illa yasha allahu rabbul alamin, mu leer nañ. Waaye noonu nga xamee ne alqadar ya noonu lañ ëppalee ci dàq alqadar, noonu la amee beneen kuréel bu jàmmarloo ñoom ñu leen di wax aljabriya, ñu ëppal ci saxal. Te kenn ku ne xam na ni lii di tatarruf ci lislaam mazmum, moo xam jéggi dayo la, moo xam yéesal la. Kon aljabriya dañoo jéggi dayo ci saxal, ñee dañoo gàttañ lu ci àqi borom subhanahu wa taala ba dàqal ko lu sax ñeel ko, donte ci cosaan dañoo wax ne ñoom lañ ci jublu mooy wéetal ko ak màggal ko ak sellal ko. Hada alladi zaamu, loolu lañu wax. Wal jabriya dañoo ëppal ci saxalal borom bi subhanahu wa taala li nga xam si moo di melokaan yi ñëw ci alqadar, ba far ko rekki dàqi ko ci li nga xam si moom moo di mbindeef yi, wane ni mbindeef yi la leen Yàlla saxalal sax far saxut. Wax ni alfailu xaqiqatan huwa allahu subhanahu wa taala, kii jëf dëgg-dëgg mooy Yàlla, waaye jaam ñi jëfuñu. Ba melal jaam ñi muy mbindeef yi ci donq woo xam ne dañ ko aj ci jaww ji, ngelaw li di ko ëf muy yëngutu.
Nga xam ni yëngalul boppam. Jaam ñi it seeni jëf, ñey jëf lu baax la ñuy jëf, jëfuñu ko, Yàlla ko jëf. Ñey jëfub safaan jëfuñu ko, waaye Yàlla ko jëf. Nga xam ni kon daal dañoo mel ni ki diine ji moom di achar a xabas, moo di Yàlla di digle jëf ju baax, forcé ay nit ñu def ko, nga xam ni jëf ja nit ñi def ñu ko xaqiqatan moom moo ko def, wëlbatiku di ca tagg ñooñee. Waaye tere ay mbir, forcé waat ci ay nit ñi def ko, mu wëlbatiku di leen ŋàññi, di leen ca mbugal. Ba noppi nag bindub téere, yónnee ay yonente ak mbir yu bare bari ngir ñu ñëw ngir loolu. Loolu abas la, loolu tuumaal borom bi subhanahu wa taala li nga xam moo di abas. Nga xam ne ñoom dañoo neenal lii di achar, moo tax ñëpp ci ñoom dañ leen a jàppe ni ahlu tawxid, maanaam kenn ku ne la ngay jëf jëfi Yàlla la, yaa ngi dox ca ndigalal Yàlla al kawni bi nga xam mooy xadar. Am ñoom dañoo neenal char, maanaam lépp xadar la, la ñuy def lépp Yàlla moom moo ko bind, maanaam moo leen koy moo ko jëf, maanaam jëfi Yàlla moo nekk ci jaam ñi, muy li nga xam si moom mooy lu baax la ñuy def ak safaan ba ñuy def, loola jëfi Yàlla la, waaye jaam ñi dañ caa mel ni ki donq buñ aj ci air bi. Loolu comme niñ ko waxee dafa safaanoog alquran, safaanoog sunna, safaanoog xel, safaanoog fitra bu wér, safaanoog darura, nga xam dafay delluwaat ci fitra bi nga xam ne dafay nekk ci doomu aadama, nekk ci xolam, nekk ci xelam. Ci misaal, képp koo xam ne si ni tey ànd nga ak sa xel, nit ñëw bëgg a xotti sa orma, jël sa bakkan, wala mu jël li nga xam ne si mooy sa alal, wala mu yàq sa der wala saw askan, wala daal mu maanaam bëgg la teg loo xam ne si nii dafay xotti orma ji nga xam dañ ko sàmmulu, yow doo taxaw di ko seetaan di wax ni kii kat li muy jëf ci man du ay jëfam waaye jëfi Yàlla la, duma kon jóg di jàmmaarloo ak moom. Doo wax loolu. Kon faaw nga jéem a jóg aar sa bopp, sàmm sa bopp ngir mucc ca loraangeem jooju mu la bëgg a teg. Doo wax ni lii kat xadar la, kii li muy jëf jëfu Yàlla la, dafa mel ni ki donq woo xam ni dañ koy aj ci ngelaw li, dañ ko aj ci jaww ji, ngelaw li di ko ëff. Doo wax loolu. Kenn ku ci nekk yaa ngi dox ay jéego ngir loo xam ne njariñal àdduna lu teew la, di dox yi jéego ngir mucc ci loraange àdduna ju teew sa kanam. Lépp bépp loraange bu taxaw sa kaw kanam da nga jéem a defi maanaam ay jéego, daw ay jéego, seq ay jéego ngir mucc ca loola. Bu dee njariñ boo gis da nga defi jéego ngir jot ci. Kon nag boo noppi wëlbatiku bëgg a ixtijaaj ci li nga xam mooy dogalu borom bi subhaanahu wa taala ci jëf yi nga xam ni si ni mooy jëf yi yoo xam ni naka sudul noona la, loola dañuy jàpp ni ay caaxaan la. Kon ginnaaw bi nga xamee ni cheikh bi leeral na loolu, wane ni borom bi subhaanahu wa taala kon daal mooy ki dogal mbir yi, lenn du lu am, dara du am lu may mu amee ci coobareem, amee ci kartanam, di loo xam ni moom moo ko bind. Waaye nag mu defal jaam ñi tamit ñu am ixtiyaar, muy tànneef, defal leen coobare, comme ni mu ko waxee, liman shaa minkum an yastaqim wa ma tashaa'un illa an yasha allahu Rabbul alamin. Mu leer naa ñu ne foofu am nañ maanaam wàll ci loolee di bàyyi ko ci ñoom ci ay jëf, ñoom ñooy mas'ul, maanaam xumul mas'uluun ci mbir yooyu nga xam dafay xew, seen responsabilité la, dañ leen ci laaj, loolu ñu def dañ leen koy laaj. Kon mu teg ci ni wa baa'idu rusuli ila al ibaadi bil xujaji al kutubi zaati rushdi. Yàlla moomu nga xam ni moo jagoo melokaan yooyu ci dogal tamit, huwa alladi baasa rusul wa baa'isu rusul mooy aji yóni ji yonente yi, ilal ibaadi ci jaam ñi, bil xujaji al kutubi zaati rusdi, ci lay yi nga xam ni al kutub ay téere la, zaati rusdi ya di boroomu njub. Mu teg ci ni wa huwa alladi xatama bil amini, mooy ki nga xam ne xatama mottali na bil amini ci amin Muhammad al amin di laqab ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ko doon melal njëkk sax ñu koy yónni ab yonente ngir wóor gu mu wóoroon. Rusulahu moo mottali ci moom rusulahu yonente ami li diini ci diine, maanaam yonente diine yi, yonente diine yi borom subhanahu wa taala mi ngi leen mottalee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni huwal amin. Mu ni jaalahu def na ko mubashiran muy aji bégle ci lépp loo xam ni maanaam lu borom bi subhaanahu wa taala waajalal ay jaamam la ci aw yiw fii ci àdduna ak alaxira, ci bu ñu jëfee ndigalam mooy tandikuy tereem. Waaye nadiran muy koy xuppe di waare di tiitalaate di ragal loo, maanaam lépp loo xam ni borom bi subhaanahu wa taala tere na ko ci ay jëf, maanaam muy loo xam ni ku ko jëf waajalal na la am mbugal ëllëg yawmal xiyaama wala sax fii ci àdduna laata alaxira. Mu teg ca ni wadaain, maanaam Yàlla def na ko it wadaain, mu nekk ab wootekat, wadaain ilallah, mu nekk ab wootekat bi iznihi, ci ndigalal borom subhaanahu wa taala, munira, di ko xam ni kuy leeral li nga xam ne mooy dëggug borom bi subhaanahu wa taala ba nit ñi gis ko, waaye leeral leen li nga xam mooy safaan ak moom bañ gis ko, mën a jaar ci yoonu jub bi, mooy tandiku li nga xam ne moo di yoonu jubadi. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ni inna arsalnaaka shaahidan wa mubassiran wa nadira wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Mu ni wa saraxa, leeral na addiina diine bihi ci moom yonante boobu, maanaam Yàlla leeral na diine bihi ci yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qawima, muy diine ju jub, muy diine joo xam ne si nii ju jub la, nekk ci téere boo xam ne bu jub la, bu mucc ci li nga xam ne moo di ndëng la. Wax ni alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba walam yaj'al lahu iwaja. Xam nañ ne diine mi ngi ci téere Yàlla bi ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne mooy leeral téere boobu. Wax na ni inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, alquran ji dafay gindee ci li nga xam ne mooy li gën a jub. Lépp lu dig jub borom subhanahu wa taala kon mi ngi ko leerale ci alquran, maanaam lépp lu dig jub la ca féete kaw moo di alquran. Mu wane ni kon ci lañ ko war a sàkkoo, du yey ci kenn ngay sàkku ji fenn ak njub lu may ci téere borom bi subhanahu wa taala ak yonentaam sallallahu alayhi wa sallam bi mu tànn, xamal ko téere boobu, leeralal ko ko, sant ko mu jottali ko, defal ko al isma ba kenn mënu caa dugal dara. Wax ni fa ida qara'naahu fattabi qur'aana thumma inna alayna bayaana. Kon moo ko ko jàngal jaare ko ci Jibril di ndawam, waaye moo ko koy leeral tamit, di ko ko sàmmal ba seytaane du ca mën a dugal lenn lu ca bokkut. Wax ni wa innahu la kitaabun azizun la yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilu min xakimin xamid. Téere la boo xam ne bu tàdd la, caaxaan mënu koo digte benn côté. Mu nekk lu ñu wàcce mu bàyyi ko ci koo xam ni ku xereñ la, waaye ku maandu la ci atteem, nekkit koo xam ne xamid ko yee ñu cant ko la, màggal ko, tagg ko, yëkkati ko ngir ay melokaanam yu kawe ak mbaax gu muy def jëmale ci ñii di ay jaamam. Kon muy téere boobu la wax ni wa saraxa diina bihi qawima min dikrihi alxakim, maanaam mi ngi ko leerale diine jooju jub jooju ci dikram boobu di alquran alxakim ba di xereñ, waaye ba di maandu tamit ci àtte nga xam ne moo ca nekk. Borom bi subhanahu wa taala wax ni alif lam ra kitaabun uxkimat ayatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabir. Mu ni téere la boo xam ne xereñe nañu ay aayam ca baat ya ak ca maanaaya, di téere boo xam ne waroo amu ca. Afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Ixtilaaf amu ca ak téere bi li muy rëy rëy. Mu wax ci téere boobu ni allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha, moo wàccee gën gaa rafet ji ay wax, muy téere boo xam ni mutashaabiha, maanaam dafa nuroo ay xisaam ay ateem, loo xam ni danga ci jàng tuuti xam ci lu bari, mu ci indi ay mbir di ko indiwaat di ko leeral béréb bu ci nekk ak na mu yeye. Machaniya ñu koy jàng ka jàngaat. Kon daal téere la boo xam ne bu ñu xereñe la, bu mat sëkk la, bu mucc ci li nga xam moo di manqué. Ndax waxi ki nga xam ni mooy ki mat sëkk mucc ci ak manqué, ay waxam féete kaw bépp wax, comme ni nga xamee noonu la fépp féete kaw bépp mbindeef. Mu ni fastaqima, na nga daal di jub. Kon ci njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di njubug borom bi subhanahu wa taala, te mooy jàpp ci alquran ak sunna ak li nga xam mooy déggeenu salaf, woon ginnaaw lépp loo xam ni lu nit indi la muy lu bees, Muy loo xam ni xamuñu ko woon njëkk kooko di ko indi, wala loo xam ne dañ koy askanale ma sàmb wala dem ma dem ba ci diine ji. Li nga xam ne si ni mooy lañu war a jël mooy alxuraan ak sunna. Lépp lu waay indi dañ koy xool, su dëppoog loola ñu jël, su wuutee ak loola ñu bàyyee la ko. Bu dee ci yi nga xam ni xam nañ ko, boroom xam-xam yi nangu ko, muy lu jëm ci wal mazahib, jëm ci al masail yi nga xam ne min al masail al xilaafiya, muy al mazahib al fiqhiya, loolu ñu nangu ko ndax lu boroom xam-xam yi ànd la, nekkul loo xam ni lu aay la lu ñuy sukkandiku rek di jël waxu imaam boo xam ni mu'taraf di njàng am njàngaleem la. Waaye li nga xam ne lu jëm ci wàllu pas-pas mooy at turuq yi nga xam ne yu sosu la, ay kuréel, al firaq ad dal yi nga xam ay nit ñoo ko indi di ko sos ci pas-pas, di ay aqwaal ak i aara yu wuuteeg la nga xam mooy déggunu salaf, loolu moom dañ koy sànni ca àll ba, duñu ci jël dara. Loo tax du yey kenn di askano ci wenn yoon ci yoon yi nga xam ne yu sosu la, bokk ci muxdasatul umur, ñu lay askanale ka sos loola. Loolu du yàlla. Li yey mooy jàpp ci li nga xam ne mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàppalu, ginnaaw bi nga xamee ni xamoon na borom bi subhanahu wa taala xamal ko ni ko wuutee dana am ñu sos ay mbir. Waxoon ni fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathiran fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin. Ku dund ci yéen dana gis wuute gu bari, su boobaa na ngeen jàpp sama sunna ak sunnay alxulafa rachidin. Wax ni wa iyaakum wa muhdasatil umur, na ngeen mooy tandiku mbir yi nga xam ne si nii dañ koo sos. Mu waxoon tamit kon yooyu ñu wax ci ginnaaw boo xam ni kuréel yi tàqalikoo na, wax na ni maanaam kuréel gi nga xam ne si moom mooy nekk ca dëgg mooy man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi. Kon nag ci gàttal wax gi mu wax ni wa baa'isu rusuli, wala ci gën a yaatal wa baa'isu rusuli ila al ibaadi bil xujajil kutubi zaati rusdi, maanaa borom bi subhaanahu wa taala moo yónni yónente yi, kon boole leen ak i xujaj, mu ay lay, te lay yooyu mu ay téere yu làmboo ak njub. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suratul nisa: inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wa nabiyina min baadihi wa awxayna ila ibrahima wa ismaila wa isxaqa wa yaquba wal asbaat wa isa wa ayuba wa yunus wa harun wa suleyman wa atina daawuda zabura wa rusulan qad xasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama allahu musa taklima. Mu teg ci ni rusulan mubashirina wa mundirin li allaa yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da rusul. Waaye wax gi ma wax ni wa baa'isu rusul muy wane ni kon borom bi subhaanahu wa taala moo yónni yónente yi. Wax ne wala xad arsalna rusulana, ñoo yónni suñu yónente yi, bil bayinaat, boole leen ak al bayinaat, moo xam al kawniya aw sharciya. Al kawniya mooy kemtaan yi nga xam dana ko jox yónente yi ngir muy tegtale ni ñii kat Yàlla leen yónni, ndax lii netu ordinaire mënu ko, di loo xam ne ñëpp dañuy tëlee ca loolal, ñëpp dañ cee lot. Waaye albayinaat al sharciya tamit muy shara yi leen jox te tawxid nekk ca bopp ba. Mu ni ñoo wàcce ci ñoom maanaam li nga xam mooy téere ngir nit ñi mën a taxaw jaar ci li nga xam mooy yoonu njub, di yoonu maandu, yaquma naas bil qist, te la ci jiitu di wéetal borom bi subhaanahu wa taala, jox koy àqam, waaye jaam ñi tamit ak mbindeef yi kenn ku ci nekk ñu jox la say àq. Loolu moom mooy li nga xam si moom mooy addiine, moom mooy li war ci bépp jaam. Kon ñëw na ci alxuraan ci ay béréb yu bare bari ay ayat yuy tegtale ni Yàlla dafa yónni ay yonent. Wax na ne wala xad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Maanaa yónni nañ ci bépp yonent wala bépp xeet ndaw loo xam dafa dikk di leen digal ñu jaamu Yàlla, mooy tandiku li nga xam ne moo di taaxut. Nga xamante ni kon Yàlla dafa yónni ay yonente, waaye tamit leeral li tax mu yónni leen, muy xewal goo xam ni gu rëy rëy la, moom borom bi subhanahu wa taala moo defal ko ay jaamam, maanaam ci yónni gi nga xam ni moom la yónni yonente yooyu, boole leen ak ay téere ngir ñu gindee ci li nga xam mooy as-siraatul mustaqim, génn nit ci li nga xam moo dik réer, réer bokkaale ak bidaa ak i bakkaar. Loolu lépp kon ñu koy def ci ndigalal seen borom. Maanaam bokk na ci li nga xam ni dana tegtale li tax kon Yàlla yónni yonente yooyu ginnaaw bi ñu leen yónnee mooy wane def leen yónni kon ngir tawxiid, ngir ñu weetal ko, bàyyi li nga xam moo di bokkaale. Wax gi mu wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Aaya bi day wane ni Yàlla yónni ay yonente, waaye day leeral li tax mu yónni leen. Mooy amu ca kenn ku mu yónni lu may ñu wax yu ko ni ko amul kenn ku ñuy jaam ci dëgg ko mën na ngeen ma jaamaan rek. Aaya bi ñu waxoon léegi ci tegtalal xujaj, won ni yonente ay xujaj lan wa ak ci téere yi nga xam ne danañ ànd ak moom, maanaam ñoom seen bopp nekk ñu xujaj, waaye nag daf leen a booleeg téere yu leeral loole yi wane ni ay xujaj lan, yi wane ni borom bi subhaanahu wa taala am na walay ci kaw yi jaamam ëllëg suñu taxawee ca kanamam. Ku jëf lenn lu safaanoog la mu bëggoon ci yow, lum la teg ci mbugal, doo am leen loo wax ndax leeraloon na la. Wax ni rusula mubashirin wa mundirin, maanaam moo yónni yonente yoo xam ni wax yu ay yonente yoo xam ni dañoo ñëw ngir bégale ca la nga xam ne moom la Yàlla waajal ay jaamam ca aljanna ak fii ci àdduna, ci li nga xam ne mooy alxayaat at-tayiba. Waaye li nga xam si ni tamit tax na mu yónni la, waaye yónni leen ngir loola mooy ngir ñu ñëw di waare, di xuppe, di tiitalaate, di ragalloo jaam ñi ca la mu waajalal ña nga xam ne ñoo mooy ay ndigalam, def la mu tere. Wax ni wa mundirin ngir lan? Li allaa yakuna linnaasi ala llaahi xujjatun ba'da rusul, ngir nit ñu dañu am aw lay ëllëg seen kanam gorom ginnaaw yonente yi mu yónni woon ci ñoom. Kon soo seetantale alxuraan danga ca fekk ay ayaat yu bari yuy tegtale yónni gi borom bi subhaanahu wa taala yónni ay yonante, te loolu bokk ci ar-rububiya, bokk ci li nga xam si moom mooy min laazimi shar'i, bokk ci laazimi shar'i, maanaam shar bi nga xam ne moom la yónnee mooy al amru wan nahyu, maanaam dafa bokk ci ay lawazimam mu yónni ñoo xam ne ñoom ñoo koy leeral, waaye boole leen nag luñ koy leeral te moom mooy téere yi, loolu nekk alxujaj. Nga xam ni sax lii dafay gën a firndeel mooy tudd gi ñu tudd fii lii di ar rusul wal xujaj yi nga xam ne ñooy al kutub, mooy li ñu waxoon ci biir ni téere bi di muqaddimatu risala ak manzuma bi nga xam ni ci lañ ko dajale, dafay lamboo arkaanul iman asit, bokk ci yi nga xam ne jot na rom al imaanu billahi romb na, naka noonu al imaanu, maanaam li nga xam ne moom ci lañ nekk ni mooy al imaanu bil kutubi wa rusul, maanaam li dafay lamboo al imaanu bil kutubi wa rusul. Am na yeneen mabaaxis yu lamboo li des ci arkaanul imaan, al imaanu bil malaika wal imaanu bil yawmil axir. Bokk na kon ci al imaanu bil qadar, muy loo xam ni dafay dugganteeg li nga xam mooy ar-rububiyya. Bokk na ci nga xam ne boroom xam-xam dañ ko tudd ci bunt bi, mooy xamle ni gëm li nga xam mooy yonente yi dafa bokk ci usulil imaan, muy cosaani ngëm yi nga xam ne boo ci weddi daf lay génne diine ji. Bokk na ci it al imaanu bil kutub, comme ni mu dikkee ci xadisu Jibril te mu romboon ñu leeral ko, ñëw ci alxuraan tamit ci ay ayaat yu koy tegtale. Bokk na ci waxi borom bi subhaanahu wa taala: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin. Nga xam ni li ñëw ci arkaanul imaan asit juróom yi njëkk yi ñëw na, moo di ni gëm Yàlla ak alaxira ak téere yi ak li nga xam ne si ak malaayka ak téere yi ak yonante yi. Naka noonu waxi borom bi subhaanahu wa taala: amana rasul bima unsila ilayhi min rabbi wal muminuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Mu ni yonante bi gëm na li ñu wàcc ci moom bàyyi ko ci boromam, naka noonu tamit way gëm yi gëm nañ loola. Mu ni kullun amana, ñoom ñëpp muy yonante yeeg way gëm yi, maanaam amana gëm na billahi wa malaikati, Yàlla ak ay malaaykaam, wa kutubi ak téereem, wa rusul ak yonantaam, la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Dañuy wax ni Duñu teqale diggante kenn ci yonente yi di gëm kii di weddi ke. Ku ca def benn da ngay daal di tàbbi ci li nga xam si moom moo di kéefar, ndax dafa ne amana, daane kullun amana, maanaam ñooñu mu tudd ma yëpp muy yonente yi wala yonente beeg way gëm ñi, gëm nañ ñoo ñëpp. Kon ku ca gëmul ñëpp yow bokkoo ci ñoom, bokkoo ci way gëm ya, te loolu da ngay daal di tàbbi ca ñi nga xam ñooy way weddi ya. Nga am loolu sax dafay daal di gën a dëgëral aayat yi nga xam dafa ñëw di wax ni kadabat thamuudu, wala bi nga xam dafa ñëw di wax ni kadabat xawmu nuuhin mursalin, ak ña ca toppaat ñëpp, di ñoo xam ni kenn ku ci nekk la feeñ mooy sama yonente nga weddi, waaye Yàlla wax ni weddi nga yonente yi, ngir ni kat képp ku weddi benn yonente da ngay weddi yonente yëpp. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Way gëm yi li Yàlla wax ci ñoom mooy amana billahi wa malaik, maanaam kenn ku ne ci ñoom amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli, duñu taqale kenn gëm kenn bàyyi kenn. Bokk na ci ayat yi nga xam dafa ñëw tamit di làmboo loolu di ko dëgëral, muy wane ni lii ci usulul iman la bokk, waxi borom bi subhanahu wa taala: ya ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulih wal kitaabi allazi nazala ala rasulih wal kitaabi allazi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baida. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen, na ngeen gëm Yàlla ak yonent bi ak téere bi nga xam ne wàcce na ko ci yonentam bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak téere yi nga xam ni wàcce na ko njëkk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy làmbo mboolem téere yi jiitu woon, donte dafa indi ci alkitab, waaye nag mu yore maana alkutub. Mu ni wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli, ku weddi Yàlla wala malaayka yi wala téere yi wala yonente yi wala alaxira, nee na faqad dalla dalalan baida, sànku na cànku goo xam ne si nii gu sori la, gu tar la. Bokk na ci nga xam ni borom xam ne dañ ko leeral ci bunt boobu, moo di xamle ni yonente Yàlla yi am na ci ñoo xam ni borom bi subhanahu wa taala nettali na leen ci alquran, nettali ni ñenn ci ñoom ci sunna, ñu xam leen, xam seeni tur, xam leen ci seeni dund ak seeni jaar-jaar ak seenu nit. Waaye am na ci ñoo xam ni borom bi subhanahu wa taala tuddul ca ñoom dara, xameesut seeni tur, xameesut dara ci seen dund, xanaa lu may li nga xam ni moom lu alquran tegtale, te mooy wax gi mu wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Yónni wuñ benn yonte njëkk la lu may ñi wax yu ko ni amul kenn ku ñu jaam ci dëgg, na ngeen ma jaamoon rek. Lu mel noonu ak lépp loo xam ni sax na mujmalan di bokk ci melokaani yonente yi, loolu dañ koy gëm ci ñoom. Lépp loo xam ni melokaan lu demee ni am isma, dañu gëm ni ñoom ñëpp yonente yëpp dañoo am isma, maasumun min as-sifaat allati la tattasi aw la yattasiu biha ar-rusul, maanaam ñu musal lañ ci melokaan yi nga xam ni ab yonente du ko melowoo, donte xamuñu yonente yooyu nañu tudd ak lan mooy seen dund ak seeni jaar-jaar, waaye yooyu moom lu alxuraan ak sunna tegtale la, mujmalan dañ koy gëm noonu. Naka noonu tamit kon maanaam ñëw na ci alxuraan ci ayaat yu tegtale lu masalan lu demee ki waxi borom bi subhanahu wa taala: wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man xasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Mu ni yónni nañ ay yonente njëkk la, am na ci ñoom ñu ñu la nettali seen mbir nga xam leen, xam seeni tur, xam leen ci seen dund, waaye am na ci ñoo xam ne nettaluñ la ca ñoom, maanaam ci benn mbir boo xam ne mbir bu ñu détaillé la. Kooka kon la ñuy tegtal mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam. Am na ñu mu xamul ci yonente yi, ñoo xam ne xamul ci ñoom dara. Yàlla mooy ki leen xam, mooy xam la ñu nekkoon ak ci jamono ba ñu ñëwoon ak ñan ñoo nekkoon seenu nit ak lan moo nekkoon yàqu-yàqu ya gën a fës ca ñoom ginnaaw li di bokkaale. Naka noonu borom bi subhanahu wa taala mi wax ni wa rusulan qad xasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naxsushum alayk wa kallama allahu Musa taklima, ci aaya bi nga xam ne tuddoon nañ ko léegi, di inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuux wannabiyina min baadi wa awxayna ila ibrahima wa ismaila wa isxaqa wa yaquba wal asbaat, ba àgg ci mujjantalu aaya bi. Muy ñoo xam ni kon ñi nga xam ne ñëw nañ ci alxuraan nekk lu mat 25, waaye niñ ko xamee yonente yi ñu bare bari lañ, mu yoon ni kon ñeñu ca nettaliwut ñu bare bari lañ, waaye ñiñ ci nettali ñu xam ci ñoom, xam seeni tur, xam leen ci seen dundu, Ñu ñëw ci alquran, mooy ku demee ni ki ñi nga xam ne borom subhaanahu wa taala tudd na leen ci suratul an'am, muy 18 ak ñeneen juróom-ñaar yu mu tudd ci yeneen béréb. Wax na ni wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajatin man nasha inna rabbaka xakimun alim. Mu ni loole muy lu mu tudd mu jiitu suñu lay la wuñ joxoon Ibrahim ca kaw nitam. Mu ni ñun ñooy yëkkatil daraja ku ñu soob ci suñu jàmmana. Mu ni sa boroom de xakimun aji xereñ la, ku xereñ mbir yu ne daf koy teg fa mu ko war a teg, waaye ku maandu lay ti atem, alimun di ko xam lépp. Ni wa wahabna lahu Isxaqa wa Yaqub, ñun ñoo ko may Isxaqa ak Yaqub, Isxaqa di doom Ibrahim wa Yaqub di doom Isxaq di sëtam. Mu ni kullan xadanaa, ñoom ñëpp ñoo leen gindi, muy xewal gum leen defal, waaye di gumu defal ñañ yónni ca ñoom yonente boobu ca ña ko ca topp. Wa nuuxan hadayna, wa nuuxan hadayna, ñun ñoo gindi tamit kii di Nuux min qablu, njëkk ñi mu tudd muy Ibrahim ak ñi nga xam ni min durriyatihi di Isxaq ak Yaqub. Nuux moo leen njëkk. Mu ni wa nuuxun hadayna min qabl wa min durriyatihi, ñoo gindi tamit ki nga xam ne si ni moom mooy ay sëtam, maanaam bokk na ci ay sëtam ñamu gindi Daawud, maanaam ñoo ko gindi. Wa Suleymaan ak kii di Suleymaan di doomu Daawud, wa Ayub wa Yusuf wa Muusa wa Haarun, ñi ñëpp di ñu xam ci alxuraan, di boromi jaloore, di ñoo xam ni lahum qadama sidqin inda rabbihim wa lahum dhikru alxasan, am xissa yoo xam ni yu rafet la ci alxuraan, ku demee ni ki Ayub, ku demee ni ki Yusuf, ku demee ni ki Muusa, naka noonu Haarun. Mu ne kadalika, naka noonu najisi la ñuy fay almuhsinin, way rafetal yi. Naka noonu wa Zakariya bokk na ci sëtam ñi nga xam ni borom subhanahu wa taala gindi na leen, ñu doon wax na ulaika alladina hada Allah. Wa Yaxya, naka noonu Yaxya, wa Isa, Isa wa Ilyas ak Ilyas. Mu ni ñoom ñëpp kullun min as-saalihin, ñoom ñëpp ci way baax yi lañu bokk. Naka noonu wa Ismail bokk na ci sëti Nuux yi nga xam ni gindi na leen moom borom subhanahu wa taala. Wal Yasaa wa Yunusa wa Luutan, ñi ñëpp min duriyati Nuux wa min duriyati Ibrahim, moo leen gindi moom borom bi subhanahu wa taala. Mu ni wa kullan, ñoom ñëpp faddal naa, tànn nañu leen, gënale leen alal aalamina, ci kaw mi defi def leen ay yonent. Kon ñi 18 lañ yoo xam ni borom bi subhanahu wa taala wax ne ci mujjantal gi ni ulaika alladina hada allahu fa bi hudaahu muqtadih. Wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ñii kat jox nañ leen, mooy ñi nga xam Yàlla jubal na leen, na nga roy ci seenu njub. Waaye mu tudd ñeneen tamit ci alxuraan di ñu muy yónni dafa leen alxidaaya ginnaaw yonente boobu nga xam ne moom lay waxal naag fa bi hudaahu muqtadih. Mu tudd ko, maanaam mu ñëw ci alxuraan ci yeneen béréb yi wane ni yonente boobu ab yonente la, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni fuñ ko tuddee ci alxuraan ñëw na fa luy tegtale ak risalaam. Bokk na ca wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qabli rusul. Muhammad du lenn lu may ndaw loo xam ne am na ay ndaw yu ko jiitu woon. Waxit ni wa amanu bima unsila ala Muhammadin, gëm nañ li ñu wàcc ci Muhammad, wa huwa alxaq min rabbihim. Képp koo xam ne wàccee nañ ci yow ab risaala, kooko anta rasul. Kon tudd nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu, waaye boole koog luy tegtale ab risaala. Naka noonu Muhammadun rasulullah, mu leer nañ Muhammad ndawal Yàlla la. Wax na it ni ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Muhammad du bàyyi kenn ci yéen ci seeni góor, waaye ndawal Yàlla la di ki mottali ay yonantaam. Naka noonu ba mu ko tuddee ci beneen tur Ahmed, Tudd na ko ci luy tegtale ak risalaam. Wa id qaala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawra wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di dama ñëw di leen bégal ci ndaw loo xam ni dafay ñëw sama ginnaaw, aw turam moo di Ahmad. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñi nga xam ni ñëw nañ ci alquran luy tegtale ni Yàlla moo leen yónni. Naka noonu kii di Aadam, naka noonu Huud, naka noonu Shuayb, naka noonu Saalix, naka noonu Dul Kifli, ku ci nekk ak al Idris, ku ci nekk ñëw na ci yeneen aaya ci alquran yuy tegtale ni ab yonante nga. Bokk na ci li nga xam ne boroom xam-xam yi tudd nañ ko di wane ni kat lu war la, moom moo di maanaam ñu gëm ko, maanaam mboolem yonante yi nga xam ne daanaka romboon na ci li weesu, moo xam kuñ ñu nettali wala kuñ ñu nettaliwut, ngir li nga xam ne ñëw na ci alquran. Borom bi subhanahu wa taala di wax ni kadabat qawmu nuuhin il mursalin, kadabat aadun il mursalin, naka noonu kadabat samudul mursalin, kadabat qawmu lutin il mursalin, kadaba ashaabul aykati il mursalin, muy ñu tudd ci shuara. Borom bi subhanahu wa taala di askanale di isnaat ak weddi ci nitu yonente yooyu, te seeni yonente rek lañu weddi woon, waaye mu askane leen ak weddi ñeel yonente yépp, ngir ni képp ku weddi benn yonente da ngay weddi yonente yépp, da ngay tàbbi ci li nga xam moo di kéefar, comme ni mu rombi woon léegi. Bokk na ci li nga xam ne ñenn ci borom xam-xam yi danañ ko tudd ci bunt bi, muy jéema wala boog taqat la li nga xam ne moo di annabiyu wa rasul, maanaam baatu annabi wa rasul. Mu bokk ci li nga xam ne siiw na ci li ñuy xamle annabi mooy man uxiya ilayhi bi shar'in walam yu'mar bi tabligihi, wa rasul mooy man uxiya ilayhi bi shar'in wa umira bi tablighihi. Loolu taarif la boo xam ni bu dëgër la, boo xam ni yeneen yi indiwaat amu ci benn bu ko gën a dëgër, donte am nañu wax ni loolu wérut ngir ay aay yoo xam ni dañ ca sukkandiku, waaye xaqiqatan ku settantalaat bu baax da nga gis ni aayaat yooyu maanaam amut taarut ak taarif boobu nga xam ni taarif bu ñu xam la. Moo di annabi yu dañ koy itlaaq ci koo xam ni dañ koo jox waaye digaluñ ko mu joxe lañ ko jox. Ar rasul mooy ku ñu jox te sant ko mu jottali. Bokk na ci li ñuy tegtaloo ñoom ña wax ni du tegtale loolu, ndax lii moom mooy li nga xam ni huwa muqtada lugatil arab, maanaam baatu annabi yu jóge ci min naba, mooy ku ñu xibaar, maanaam jëmmi xibaar la rek da ngay daal di nekk annabi ci li ñu xam, fekkee nekkul xibaar bi nga xam ni ci beneen anam la ci ko xam nañ du yonante. Waaye ar rasul moom mooy ku ñu yónni, muy koñ xam dañ la sant nga jàllale loo xam dañ la ko jox. Ar rasul kon moom baat bi dafay leer tamit, mooy ku ñu sant nga jàllale loo xam ne dañ ko teg sa loxo ci ay wax wala ay mbir. Kon ci luga, ci làkku arab nga xam ne ci la ñuy dellu ci cosaan, taarif boobu dafa dëppoog lugatul arab. Léegi nag ngir génne ko ci loola faaw nga am dalil. Ñi ko génne ci loola nag am na fuñ sukkandiku, waaye xaqiqatan boo ko seete amul taarut, te xaw na am itiraab ci seen leeral yi, mooy ndax boo wuteeg li wér pour nga leeral leneen dafay daal di nekk loo xam ne day indi jaxas, indi iskaal yu baree bari. Bokk na ci li ñuy tegtaloo mooy wa kam arsalna min nabiyin fil awwalin. Loolu xaqiqatan la ishkaala fii, ci ñàkk a tegtale gu muy tegtale ñàkk wér gu lële, maanaam goo xam ne ñi wax ni annabi mooy man uxiya ilayhi bi sharhin walam yumar bi tablixi, ndax melal gi ñu melal fii nii wa kam arsalna min nabiyin fil awwalin, loolu luxatul arab daf ko nangu. Ku jàng ilmul balaaxa danga ko ci xam, mooy tudd dara bi itibaari ma kaana, lu mu nekkoon. Waaye boo xamee si ni yónni nañ ko léegi dafay mujj nekk rasul, maanaam kaana fatratan min azaman kaana nabiyan wa ursila wa huwa nabiyun wa lamma ursila saara rasulan. Wa kam arsalna min nabiyin fil awwalin, bari waa ne bu ñu yónnee koo xam ne njëkkoon nañ ko wax yu mu nekk ab nabi ab diir, ñu daal di ko yónni nag sant ko mu jottali, Di jàng la nga xam moom lañ ko jox, booba day mujj nekk ab nabi. Du dàqwanteeg wax gi ñuy wax ne ko arsalna min nabi, maanaam nekkoon ab yonent bañ ko yónni booba. Loolu mooy bi itibaari maakaan, dañ ko tudd ci melokaan boo xam ne nekkoon na ko. Loolu comme niñ ko waxee am na ci ilmul balaax lu koy leeral. Bu dee beneen wàll bi mooy wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa iza tamanna alqa sheytaanu fi umniyati fa yansaxu llahu ma yulqi sheytaan summa yuxkimu llahu ayati wallahu alimun xakim. Yónni wuñ njëkk la ab yonent, maanaam ab rasul wala nabi, daanaka ci wolofam yonent rek la ñuy wax rasul wala nabi. Yónni te yónni wuñ la njëkk, maanaam yónni wuñ la, maanaam yónni wuñ njëkk la min rasul cib rasul wala nabiyin wala ab nabi, illa lu may ida tamana bu jàngee lañ ko jox, alqa sheytaanu fi umniyati, seytaan dafay sànni ca njànga moome ay lënt. Fa yansaxu llahu ma yulqi sheytaan, Yàlla rocci maanaam nasaxal la nga xam ne moom la seytaane tàbbal ci ay lënt, daal di xereñe ay aayaam. Wallahu alimun xakim. Wax ne wala yatunaka bi mathalin illa jinaka bil xaq wa ahsana tafsira. Lépp loo xam ne seytaane tàbbal na ko ci li yonente yi indi di ko jàngale di ko jottali, Yàlla dana leeral loolee la ciy dëgg, ndax xujja bi man amat yubayyinu llahu lakum an tadillu. Kon du seetaan seytaane muy lëntal lu muy mu leeral la nga xam si ni lëntal na ko ba ab xujja maanaam mën a am ñeel ko ci kaw ay jaamam, nga xam ni keneen ku jeng jàdd da nga def loola ngir topp say bànneex. Kon wax gi mu wax fi ni min rasul wala nabiyin ba tey du dàqwanteeg annabi yu nekk ku ñu wax yu te digaluñ ko mu jottali, ar rasul nekk koo xam si ni dañ ko wax yu digal ko mu jottali. Ndax su boobaa fii mën na nekk loo xam ne luxatul arab daf koy nangu, maanaam bi ixtibaaril mursali bi, maanaam li nga xam lañ ko yónni moom mooy jubluwaay bi ci leer. Loo tax mu ne illa iza tamanna alxa sheytaan, nga xam ni lii sax muy wax gi mu wax ni wala nabi loo fay, loolu dafay dindi beneen ishkaal su fi amutoon, mooy wax mu mën naa mooy defe mën naa am jàpp ni lii kat kon kiñ ko jagleel mooy koo xam ni dañ ko yónni sant ko mu jottali, mooy ki nga xam ni moom saa bu jàngee seytaane day daal di tàbbal ay lënt cam njàngam. Waaye ki nga xam ne mosoon a nekk rasul, moom buñ ko santee mu nekk rasul, maanaam fekk bañ koy yónni ab nabi la woon, kon day daal manes na ko génne ci loolu. Wane ni kon jàpp ni maanaam li ñu jublu fii mooy bi itibaari maanaam ma sa yakun wala bi itibaari ma yakun, maanaam jamono yi nga xam ne ñu ngi wàcc ci moom wax yi boobu li mu nekkoon loolu lañ ci jublu, déedéet jàpp ni kooku rek lañ koy jagleel, fekk kañ koy jagleel mooy képp ku ñu yónni rek, moo xam nag biñ lay yónni dara fekk na jiitu na yónni wuñ la, yónni woñ na la, maanaam al irsal fii dafay nekk bi itibaaril mursali bi, maanaam li nga xam ne moom lañ ko jox mu di ko jottali ca jamono ñu ko koy jox, man naam booba fekk na jotoon nañ ko yónni ba mu nekk ab rasul, mën naa nekk musuñu ko woon a yónni fekk nabi la woon, fekk nabi la woon bañ ko koy jox nag mu di ko jottali. Loole ba mu ko jottalee rek seytaane dafay daal di indi ay lënt. Muy wane ni kon képp ku Yàlla jox ndigal mu jottali ay wax, moo xam ba mu ko koy jox fekk na boobu jiitu na mu joxoon ko ay ndigal ngir mu jottali ko, wala fekk na musoon a jiitu waaye ab nabi la woon, wala sax fekk na maanaam booba lay doog a nekk ku ñu jox li awali marra ab ndigal pour mu jottali. Lu ci mën a nekk la ko arab daf koy nangu, benn ñu jublu ci melokaan bi bi ixtibaari ma kaan wa bi ixtibaari ma yakun wa bi ixtibaari ma sa yakun, ñu melal ko jëmm ji, maanaam fekk liñ jubloo leeral dëgg-dëgg mooy lañu ko jox mu di ko jottali. Loolu soo ko seetantal dañuy daal di gis ni kon taarif bi nga xam si moom moo jiitu mooy bi wér, mooy yonent, mooy annabi, mooy ku ñu jox charan, ku ñu jox ay ndénkaane te sant ñu ko mu jàllale ko. Ar rasul mooy ku ñu digal mu jàllale. Loolu mooy li nga xamoon la ko arab di tegtale. Ku demee ni ki Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah ci al usul thalatha, ci al aslu axir di al aslu thalith, mi ngi ciy leeral ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nubbi'a biqra wa ursila bil muddathir, maanaam dañ ko def ab nabi ci iqra, def ko rasul ci li nga xam ne al muddathir. Dañ ko xibaar kon ci iqra, digal ko mu jàng ay ayat yoo xam ni lamboona lenn ci melokaani borom bi subhaanahu wa taala ak li nga xam ne mooy xaalu doomu ay atwaaram. Naka noonu tamit kon ginnaaw bi maanaam ci ayat yi nga xam moo njëkk ci suratul alaq, Ginnaaw bi kon ci diir boobu mi ngi nekkoon ab nabi, xibaar nañ ko, xibaar dikkee na ko bàyyi ko asamaan, waaye nag joxuñu ko ndigal mu jàllale xibaar boobu, maanaam ci jàngal nit ñi la nga xam ne si moom lañ ko jàngal. Waaye ginnaaw bi ñu sant ko kon mu daa di waare, digal ko li nga xam mooy tawxiid, sant ko mu waare ci tawxiid ba woo ci nit ñi. Yaa ayyuhal muddathir, kon mu ni dañ ko yónni bil muddathir, nga xam ne taarif boobu xaqiqatan mooy dëppogle, moo di bañ koo jàngalee iqra booba nabi la woon, uhiya ilay bi sharhin walam yumar bi tablix, dañ ko jox shar waaye digaluñ ko mu jàllale. Bañ ko waxee ci zul ci al muddathir qum fa anzir, booba nag lañ ko digal mu ne nekk ndaw, kon léegi nekk ndawal Yàlla jëm ci nit ñi. Kon loolu taarif la boo xam ni ñi wax ni wérut indi wuñ lu dàqwante ak moom. Wax gi mu wax ni wa huwa allazi xatama bil amini muhammadun rusulahu liddiini, loolu di wone tawfiq ak xewal goo xam ne borom bi subhanahu wa taala defal na ko jaam ñi fi axiri zaman, mu yónnee leen yónnante boo xam ni dafa ñëw di leen woo ci al islaam, muy diine ji nga xam ko topp njub, mu yónni ko ci jaam ñi ñëpp, ci nit ak jinne. Borom bi subhanahu wa taala di wax ni laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qabla fi dalalin mubin. Nee na moom moo xewle way gëm ya ci yónnee ci ñoom ndaw lu bokk ci ñoom, mu leen di jàngal ay aayaam, di leen sellal, di leen xamal téere bi ak li nga xam moo di alxikma di sunna. Mu ni fekk ñoom ñi ngi nekkoon bu njëkk ñoo xam ne ñi ngi woon ci réer gu fes a fes, te la ca jiitu di bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Waxit ni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Aaya bu njëkk bi dafay tegtale ni yónni gi mu yónni ci ñun yonente bi alayhi salaatu wasalaam xewal la, raxma la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Aaya bi kon dafay tegtale ni ci moom la mootalee yonente mi. Wa ma arsalnaaka, yónni wuñ la, illa lu may kaafatan linnaas, maanaam yónni wuñ la lu may ci ñëpp, basiran wa nadira, nga nekk koo xam da nga ñëw di bégale ci li Yàlla waajalal ay jaamam yi jëfe ndigalam, mooy te kuy teram, wa nadiran, di waare, di xuppe, di ragalloo la mu waajalal ña nga xam ni dañoo wàcc yoonu njub. Walakin aksara naasi la ya'lamun, waaye li ëpp ci nit ñi xamuñu. Bokk na ci aayaat yi nga xam dafay tegtale moom huwa xaatamun nabiyin wa xaatamu rusul. Qul yaa ayuha nnaas inni ras, wala bokk yi tegtale ni daf ko yónni ci ñëpp, bokk yi tegtale ni daf ko yónni ci ñëpp. Qul yaa ayuha nnaas inni rasulullahi ilaykum jamian, waxal ni yéen nit ñi, man de ndawal Yàlla la yu ñu yéen ci yéen ñëpp. Bu dee lu jëm ci wàllu alxitaam, loolu comme niñ ko jiitaloon, maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin, mooy aay boo xam ne jàngoon nañ ko léegi, muy tegtale ni borom bi subhaanahu wa taala dafa yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk xaatamu nabiyin ak ndawal Yàlla. Wax gi mu wax ni xul yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian, tegtalewul ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko yónni ci nit ñi kese, bal dañ ko yónni ci aljinn, xujjatun ala aljinn. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ni xul uhiya ilayya annahu stama'a nafarun min aljinni fa qaalu inna samicna qur'aanan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Ak li nga xam moo ci topp ci ayat comme niñ ko xamee ci suratul jinni, mu ni waxal ni wax yu nañu ma ni mbooloo ci jinne yi dañoo déglu, maanaam dégg na am nafar, muy am mbooloo ci jinne yi. Ginnaaw bi ñu dégloo ñu wax ni dégg nañ xuraan ju yéeme ji gindee jëme ci njub, ñu daal di koy gëm, daal ni duñu bokkaale suñu borom ci kenn. Ak yi nga xam ni topp na ci ayat yuy tegtale ni yónni nañ ci ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci waxi borom bi subhanahu wa taala: wa iz sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qaalu ya qawmana inna samicna kitaaban unsila min bacdi musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu daa'iya llahi wa aminu bih Yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim wa man laa yujib daa'iya llaahi fa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Muy wax ni fàttalil ba nga xamee ni jëmale nañ ci yow am mbooloo ci jinne ñuy déglu alquran, mais bi ñu teewee ngay jàng alquran yi dañoo wax ñoom seen bopp digalante ni déglu leen, xerawlu leen. Bi nga xamee ni jàng nga ba noppi ñu daal di delluwaat ci seenu nit di leen waar. Ñuy wax ni yéen suñu nit, suñu mbooloo, suñu xeet, comme ay jinn lañ, suñu xeet maanaam nañ naka ñun de dégg nañ ab téere boo xam ni wàccee nañ ko ginnaaw Muusa, muy dëggal li nga xam ni moom moo nekkoon ci la ko jiitu ci ay yonante, muy gindee tamit jëme ci dëgg ak yoonu siraat al mustaqim. Waaye ñuy wax naa yéen suñu xeet, wuyu leen woote katab Yàlla te ngeen gëm ko, su ko defee Yàlla jéggal leen seeni bakkaar, musal leen, muccal leen, xeetali leen ci li nga xam ne mooy mbugal mu metti. Képp koo xam ne wuyu wut woote katub Yàlla munut te Yàlla ci suuf si, maanaam munta jaar fenn ba rëcc ko, amut kenn ko mën a féeteelit koo xam si ni dana ko muccal ci mbugalum borom subhanahu wa taala. Mu ni ña nga xam ni ñoom ñoo wàcc aw yoonam di wut yeneen féete yu dul Yàlla, ñi ngi ci cànku koo xam ni cànkute gu bér bér la. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñëpp lañ ko yónni, amul kenn ku sañ ci ñi nga xam ne dañuy askano ci ay diine ginnaaw nubuwatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa risalatu, ñuy wéy di topp seen yonente bañ doon topp di lànkal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Képp ku ko lànkal da ngay daal tàbbi ci kéefar, moo xam min al yahud aw nasara wa gayrihim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi laa yasmau bi ahadun min hadihi al umma yahudiyin wala nasrani thumma yamuutu walam yumin billadi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar. Di xadis boo xam ne al imam Muslim nettali na ko. Mu ni gëm naa ci ki nga xam ne bàkkanu Muhammad mi ngi ci loxoom, kenn duma dégg ci xeet wi ab yahud wala nasraani, ab yahud wala ab nasraan, nee na daal di faatu ca loolee mu nekk te gëmut li nga xam ne moom lañ ma yónni, lu may dafa bokk ca waa sawara, maanaam nekk kéefër. Demee ci alquran danga fa fekk lu bari tegtale ñoom minal kuffaar. Laqad kafara allazina qaalu inna Allaha huwa almasihu Ibnu Maryam. Naka noonu man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi Jibril wa Mikaal fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, bi mu wax ci ñi nga xam ne ñooy al yahud, ak yeneen ayat yu bari yu koy tegtale. Wax gi mu wax ni jaalahu mubashiran nadira wa daa'iyan bi isni munira, ñëw na ci waxi borom bi subhanahu wa taala inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira, ñoo la yónni shahid nga nekk xujjatan ala xawmik, mubashiran comme ni mu leera léegi, bashiran wa nadira, wa daa'iyan illaa ngay woote jëme ci Yàlla bi isnihi, wa daa'iyan bi isnihi munira. Kon wa daa'iyan illaa bi isnihi wa sirajan munira, nga nekk lamp boo xam buy leeral nga. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam leer la guy leeral, ndax képp ku jaar yoon wi nga xam ne ci la la jaarloo da ngay am leer. Wa man kaana maytan fa ahyaynaa wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathalu fi zulumaat. Naka noonu alxuraan ci boppam leer la, ku ko topp da nga gindeeku jaar ci yoonu jub, waaye xàmme yoonu dëng man ko teggi. Wax gi mu wax ni wa sarraxa diina bihi qawima, maanaam moo leeral diine ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy diine ju jub. Wax ni ko innaka la tahdi ila siraatil mustaqim, da ngay gindee di teg nit ñi ci yoonu siraatul mustaqim. Wax na ni wa innaka la tad'uhum ila siraatil mustaqim, da nga leen di woo ci li nga xam mooy yoonu siraatul mustaqim, muy yoonu borom bi subhanahu wa taala, di yoonu alquran. Loolu tam wax ni min dikrihil xakim, maanaam mi ngi ko leerale ci dikril xakim di alquran. Borom bi subhanahu wa taala wax ni wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fa tafarraqa bikum an sabilihi dalikum wasaakum bihi laallakum tattaqun. Kon képp ku topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci li mu indi ci alquran ak li mu leeral ci njàngaleem ci sunnaam, da nga jaar ci li nga xam mooy yoonu siraatul mustaqim, ndax ñaar yooyu la fi indi. Moo xam le ni képp ko topp jub, waaye ku ko topp, képp ko topp lu safaanoog la ngay daal di wàcc li nga xam mooy yoonu njub. Kon mën nañu taxaw incha allah ba darsi bi di ñëw, ñu dugg ci li nga xam mooy al imaanu bil yawmi al axir. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.